واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu fas yéene ànd ak yéen xamale leen ak bërëb bu tedd, bërëb bu sell, di bërëb bu am wàccuwaay ci yoonu murit, Daaray Kaamil. Daaray Kaamil wala bibliothèque Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, di këru xam-xam, mu ngi nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba, ci penku jumaay ji, dend ak jullikaayu it bi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, yàlla na suñ boroom yokk ay leeram, nekkan ñetteelu xalifa Serigne Touba Xaadim Rasoul, moo ko sancoon ci atum 1977 ngir wormaal alxuraan, yaatal mbindum Serigne Touba, dajale ko, waaye dooleel xam-xam ci dëkk bu sell bi de. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ca yitte ju kowe ja, gannaaw ba mu amee yéene àggale benn ci naali Serigne Touba Cheikhul Xadim ci dëkk mbile, ci la daldi jublu ci liggéeyub Daaray Kamil. La mu jëkk a def gannaaw ba mu ca diisoog njabootuk Serigne Touba Cheikhul Xadim gi mu fi nekkandooloon, dafa daldi laaj ñenn ci ñi nga xam ne nii seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum bibliothèque. Ci lañu daldi tàmbali liggéeyab Daaray Kamil ci atum 1975 ba 77 mu daldi àgg. Ci at moomu sax ci lañ ko amal ubbite gi, di bis bu màgg, bis boo xam ne ni taarix dootu ko fàtte. Bisub daloo ak ubbiteeg Daaray Kamil, ay woroomi xam-xam yu ràññeeku bàyyeekoo nañ ci ay réew yu fasantiku ba bitim réew ngir ñëw nag teewe ko. Nguurug Sénégal ca baawoon ci njiitu président Senghor, ñoom itam seen teewaay ràññeeku woon na lool. Gannaaw tabaxub Daaray Kaamil, ci lañu daal nag jublu ci saytu ak toppatoo téere yi nga xam ne nii ñoo fi féete. Fekkoon na sax Cheikh Abdoul Ahad Mbacke fag woon mbooleem ay jumtukaay yoo xam ne nii dafa jëm ci wàllum bibliothèque. Bokk na ci jumtukaay yooyu machine yi nga xam ne nii dañ ko doon moole lenn ci mbindum sëriñ bi. Liggéey bu am solo boobu, Cheikh Abdoul Ahad dafa dajale woon ñenn ñi taalibe yi nga xam ne ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum mooli téere, ñu daal di koy féetewoo ci ak saytoom ak ndigalam, amal nañ ko ci anam yu mucc ayib. Gannaaw liggéey bu am solo boobu nga xam ne ni ñeel yenn ci mbindum sëriñ bi ñu moole ko fii ci Daaray Kaamil, ci lañu daldi nag mbooleem téere yi nga xam ne ni ñoo féete fii ci Daaray Kaamil, dañ ko daldi séddale ci ay saal yu fasantikoo. Bokk na ci nag saal ba ca jëkk, muy saal numéro 1, ñu jagleel ko alxuraanul karim. Mboolem kaamil yi nga xam ne ni njabootuk Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ñoo ko bind ak yenn ci taalibe yi, fii la féete. Fii ci salle numéro 1 bi am na fi itam bërëb bu sell, di bërëbu barkeelu. Fii nag yenn ci jumtukaayu Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim yim daan jëfandikoo, fii lañ ko denc ngir nag aar ndono loolu wakkar ko. Mbooleem band yi nga xam ne nii ñenn ci mag ñi ñu ngi ko doon jàng, fii la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacke dajale. Salle numéro 2 bi di ñaareelu saar bi, ba tey danañ fa fekk mbindum Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye fii nag li fi ëpp diiwaani xasida yi nga xam ne nii sëriñ bi moo ko bind ñoo fi féete. Bokk na ci diiwaan yooyee diiwaanu tawxid, diiwaanu amdaax, diiwaanu sirkul jawaarix, diiwaanu salaatu ala nabi, diiwaanu fulku masxoon, diiwaanu quraaniya ak yeneen yoo xam ne ni seen ab lim bëri na lool. Gannaaw diwaan yi nga xam ne ñoo féete fii ci salle 2 bi, am na itam ay témoignage, maanaam ay seede yoo xam ne nii ñenn ci wala rëy sëriñ bi ña ca gën a fës di naar yi def nañ ko ñeel Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Fi ci ñetteelu salle bi, mbooleem téere xam-xam yi ñeel islaam te jóge bitim réew, fii lañ ko dajale. Téere yooyu nag ñu ngi bàyyeekoo ci dëkk yu mel ni dëkki naar yi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke dafa wutan ak kuréel goo xam ne nii ay woroomi xam-xam rekk ñoo ko séq, jox leen digal ñu dem bitim réew saytu ji téere yooyu indi ko fii. Bokk na ci téere yooyu nag lu ci mel ni éducation religieuse, histoire, culture générale ak mbooleem science ci aju ci islam. Loolu tax na nag mbooleem xam-xam yooyu nga xam ne ni dañ ko daan jëggaani bitim réew, rawatina ci réewi naar yi, am na fii ci Touba ci Daaray Kamil.
Gannaaw ñetti salle yooyu nga xam ne ni foofu lañ def téere yi, am na benn salle numéro 4, muy salle de lecture. Fii nag, ñi nga xam ne ni dañuy sàkku xam-xam wala sax ñuy gëstu, fii la ñuy ñëw. Ñoom nag ñu ngi fasantikoo ci ay élèves wala ay étudiants, danañ bàyyi ko fu ne ci réew mi wala bitim réew ñëw fi. Salle bi nag dañ ko defar ba mucc ayib, méngale ko ak jamono, def ci li nga xam ne nii moo di médiathèque. Médiathèque bi nag bokk na ci li tax ñu def ko fii ci daaray Kaamil. Mbooleem mbindum Serigne Touba Cheikhul Khadim mi nga xam ne ni am na fii, dañ ko daal di numériser, dugal ko ci machine yi. Loolu nag dina tax ñu mën a ràññee mbindum sëriñ bi ak yeneen mbind yi nga xam ne nii léeg-léeg ñu koy askanele sëriñ bi ba koy siiwal te bokku ci. Ba tey bokk na ci salle de lecture bi ak médiathèque bi nga xam ne nii nekk na fii. Ngir méngale ko ak jamono tax na nag mbooleem lu jëm ci ay document te ñiy sàkku xam-xam wala di ko gëstu di ko itteewoo, def nañ ko son wala vidéo wala image. Gannaaw ñeenti bërëb yooyu, am na itam beneen salle boo xam ne nii ñu ngi ko jagleel exposition. Ci bis yi nga xam ne ni dañuy ñaanal ak fàttaliku njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim wala sax yenn màggal yi aju ci yoon wi, bis yooyu nag dañuy amal ay exposition yu am solo ci salle bile ngir nag xamale mbokki jullit yi ak taalibe yi ñëw taarixu bis yi wala sax ñi ko waral. Daaray Kaamil di këru xam-xam goo xam ne ni Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu ngi ko sanc ci atum 1977. Da ko daal di teg ci yoxooy Aline Ndaw, moom moo koy saytu atum 1982 ba 90. Ci la ko Serigne El Hadji Mbacke Ibra Dia di saytu ba atum 2004. Serigne Saliou Mbacke, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, teg ko ci yoxooy Serigne Moustapha Diatara, mu koy saytu saytu gu mucc ayib ak mboolem ñi mu ko àndal. Ñi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ci ay bërëb yu fasantikoo, moo xam muy ci réew mi wala bitim réew, ñëw fii ci daaray Kaamil di ziyaar wala sax ñuy gëstu. Ñoom kat bu ñëwee, am na fi secrétariat boo xam ne nii moo leen di dalal. Gannaaw dalal gi ak tatagal gi, dinañ leen gindi, tegtal leen, taxaw ci seeni aajo ba mat sëkk. Secrétariat bi nekk fii ci daaray Kaamil, seen liggéey yemul ci lii. Am na fi ay guide yoo xam ne nii ñenn ci doomu aadama yi bàyyee ko bitim réew ñëw di nemmeeku bërëb bi, ñuy gëstu sax wala ñuy jàng si. Ñoom ñi nag dégg nañ ay kàllaama yu fasantikoo ba képp ku ñëw rek ñu mën laa gindi, tegtal la ba sa aajo faju fii ci daaray Kaamil. Daaray Kaamil di këru xam-xam, waaye itam di bërëb bu sell, ndax xabrub Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi nga xam ne moo ko tabax mu ngi nekk fii ci daaray Kaamil. Lii nag tax na ñi nga xam ne ñoo koy saytu ci njiitu Serigne Moustapha Diatara duñ daj mukk di fàttali mboolem ku fi ñëw nga sàmmonte ak worma ak teggin yi nga xam ne nii daaray Kaamil laaj na ko. Wàllum kaaraange mat na sëkk fii ci daaray Kaamil. Def nañ fi sax ay jumtukaay yoo xam ne ni dañ ko méngaleeg jamono, ba tax fépp fu waay mën a nekk am na ñoo xam ne nii ñu ngi lay bàyyi xel. Lu jëm ci wàllum saytu bërëb bi di daaray Kaamil, gannaaw administration bu nosgu bu fasanti ko ci ay wànqaas yi fi am, mbooleem lu fi jëm ci ab liggéey, taalibe Serigne Touba Cheikhul Khadim yi rek ñoo ko fi amal. Ñii nag ñu ngi fasantikoo ci ay mbooloo wala ay daayira yoo xam ne ni seen yitte mooy taxawu téere yi, di ko fomp, di setal bërëb bi. Am na ñoo xam ne nii lenn rek mooy seen yitte, lépp lu jëm ci wàllu machine yi, moo xam ordinateur wala lu ca aju, ñoom ñoo koy toppatoo saa su nekk fii ci daaray Kaamil. Am na yeneen mbokki taalibe yoo xam ne ni ñu ngi fasantikoo ci ay kuréel wala sax ci ay daayira, kem seenub liggéey ba nu man lu ci daaray Kaamil laaj danoon ko taxawu ba mu mat sëkk. Daaray Kaamil di këru xam-xam, ngir dundal ko ci anam yépp tax na diir weeru koor gi wala njaalbeenu safar gi dinañ fi amal ay waxtaan yu am solo ci teewaay woroomi xam-xam yu ràññeeku. Daaray Kaamil di këru xam-xam, Seex Abdul Ahad Mbacke tabaxoon ko ci atum 1977, booba ak léegi doon 44 at. Ay njariñam nag jamono yi law na ba wër àdduna wërngal kàpp. Daaray Kaamil bokk ci bérébu Cheikhul Xadim yi, waaye bokk nag itam ci ndono yoonu murit. Loolu tax na nag képp koo xam ne nii yaa fi toog jataayub Serigne Touba Cheikhul Khadim, yaa koy saytu, yaay joxe ndigal ci lépp loo xam ne nii ma ngi fay am. Loolu tax na nag mboolem ko fi nekk xalif général des mourides, lépp lu daaray Kaamil laaj taxaw nga ci ba mat sëkk. Ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekk xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Daaray Kaamil nekk këru xam-xam waaye di bërëb bu sell. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke tabaxoon ko ngir àggale benn ci naali Serigne Touba Cheikhul Khadim ci dëkkam bu sell bile, ngir nag yaatal liggéeyub Serigne Touba ak am mbindam ba mu daj àdduna wërngal kàpp.
Tax na nag ñi nga xam ne ni ñoo saytu daaray kaamil ci ndigalul xalif général des mourides, ci njiitu ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Diatara, ñu ngi ubbi seeni wunt di tàllal seeni yoxo képp koo xam ne ni sa itte mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci xam-xam sa kem kattan. Bokk na ci nag jamono yi di daaray kaamil gën a itte woo muy lenn ci téerey sëriñ bi ñu firi ko ci ay kàllaama yu wute ngir mu mën a yaatu daj àdduna ba ku nekk mën ci jëriñu. Daaray kaamil di bërëb bu tedd, bërëb bu sell boo xam ne ni mën nañu ne ci naali Serigne Touba Cheikhul Khadim yi la bokkoon. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké taxawu ko ba def ko fii ci dëkkam bu sell bile. Lii nag di ab liggéey boo xam ne ni ñu ngi leen ko doon gaaral ngir xamale leen ak bërëb bu tedd di daaray kaamil, ci ndimbal ak càkkutéef ak taxawook ñi nga xam ne ni ñoo koy saytu nag, di ñaan nag daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم، واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.